Liggéey nee na njariñ yi yëpp ñu ngi daje ci ku bëgg njariñ loo xam ni nag du sànku. Nee na day jiital yéene, maanaam booy defal dara ku baax da ngay njëkk a yéene ni ah man de lii may liggéeyal, ndax Sëriñ Tuubaa rahimahullahu dafa romb dong yi ñuy jàmbat saaba yi rek di leen tagg ak yéem, mu am kum ca woo yónni ko dëkk ba mu daw del si dikk. Bi mu dikkee fekk leen mun li ngeen di jàmbat, ñu ne mbirum saaba rek lañ toog fi Mbàkke di ko waxtaane ak seen melo yo. Mu daal di yónni kooku mu daw dikk. Bi mu dikkee mu ne ko dem nga ba ñëw? Mu ne ko waaw Mbàkke. Mu ne ko lool ba ngay dem loo ci fas? Mu ne ko fasuñ ma ci dara. Mu ne loolu dong la leen saaba yi rawe nag. Ñoom lu ñuy dugg lu ne dañ cey def pas-pas, yéena ci ni lii may def damaa ngi ci fas yéene def dara. Ni leen day lu baax kilifa di may nit am ngeen loo xam ne kii ku baax kilifa rek moo koy mayee nit, Sëñ Tuubaa ni am ngeen ci baaxam nga. Mu ni koo xam ne kii wa man araada an yurdiya rabbahu fala yuti aadan min masiyati. Mu ni képp koo xam ne kii dafa bëgg Yàlla gërëm ko, bu mu topp kenn ci mooy Yàlla. Wa man araada an laa yantafia fi dunya wal axira fal yatrukil israara. Nee na koo xam ne kii dangaa bañ a rus ci àdduna ak àllaaxira, na nga bàyyi nuur ci bàkkaar, sax ca rek bàyyi ko.